Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي.
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 307, muy numéro 307 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ñu ngi woon ci jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tolloon ci jikkoob doylu, muy alqanaa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: man kaanat al axiratu hammahu jacala allahu ginaahu fi qalbi wa jamaca lahu shamlahu wa atathu dunya wa hiya raaxima, wa man kaanat addunya hammahu jacala allahu faqrahu bayna caynayhi wa farraqa calayhi shamlahu wa lam yatihi min addunya illa ma quddira lah. Xadis boobu al imam Tirmidi soloo na ko, al imaamul Albani wéral na ko. Mu ne képp koo xam ne àllaaxira mooy sa jubluwaay, mooy sa bëgg-bëgg, moom ngay dox di ko wut. Man kaanat al axiratu hammahu, xam ne daal nit ki li ko tax di jóg, lii objectif am, lii bëgg-bëggam mooy am àllaaxira. Loolu mooy am ngërëmal Yàlla. Nu muy def ba mucc àllaaxira, nu muy def ba àllaaxira mu bokk fa ca ñay texe, nu muy def ba yóbbu fa ay tuyaaba, nu muy def ba Yàlla gërëm ko. Koo xam ne loolu mooy sa ham. Ham mooy li nit ki di bëgg ak di ko ittewoo ak di dox jëm ca. Nee na kooku jaala allahu ginaahu fi qalbihi, Yàlla dafay def ci xolam ak woomalam. Nga xam ne maam dafay doon nit ku doylu, day doon nit koo xam ne xol bi ci boppam mooy am ak doylu. Mooy doylu gii ñu doon wax day am, xol bi mel ne dafa am àdduna ak li ci biir. Mu ne wa jamaa lahu shamlahu, mooy Yàlla da koy dajaleel ay mbiram, mooy mbiram yi day mel ne lépp dafa nosewu. Wa atathu dunya wa hiya raghima, àdduna moo koy dikkal moom. Da ngay gis Yàlla di ko tàggatal xeeti wërsëg yoo xam ne ak di ko wërsëgale foo xam ne moom foogewu ko sax, te fekk sax boo demee defu ci effort booba. Ay mbir yu rëy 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 yoo xam ne tey waa àdduna yooyu rek la ñuy daw di ko wër, Yàlla di ko teg ci loxoom moom te fekk soxlawu ko sax far. Ñaare ñi la gën a dëddu àdduna, gën laa jëm ci Yàlla, la leen Yàllay wërsëgale ci àdduna léeg-léeg mooy gën a rëy fopp sax la muy wërsëgal ñeneen ña. Da nga ciy gis koo xam ne Yàlla lam ko fi jox ci mbirum àdduna, nitu àdduna ka moom ka nga xam ne moom àdduna dong ko saf, loola xaaj ba dong bu ko amoon bew, kii Yàlla di ko ci jox lu bare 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 bare. Léeg-léeg ay wàccuwaay lay doon, léeg-léeg ay alal lay doon, léeg-léeg yeneeni mbir lay doon yoo xam ne moom Yàlla moom moo koy tàggatal, te fekk sax moom nekkul ne moom xol ba da caa aju. Mu ne waman kaanati dunya hammahu, koo xam ne nag àdduna mooy bëgg-bëggam, bëgg-bëggam yépp mi ngi ko aj ci àdduna. Kooku nag jaala allahu faqrahu bayna aynayhi, Yàlla day def ak ñàkkam ci kanami bëtam, nga xam ne toujours ak ñàkk lay gis. Nga gis lu mën a am ci àdduna du ko yëg, day jàpp ne moom ba tey dafa ñàkk, day tiit toujours rek, mi ngi yóotu yum jotagul. Nga gis koo xam ne masalan lam yor ci alal lam toll, waaye jàmbat rek lay dëkki, man amaguma nangam, wala sama nangam ji mi ngi bëgg a yàqu, man kay dama tiit mi nii kay ñaanal ma. Nga gis ko sax tem muy dem bay dem ci seetkat yeeg ñaankat yeeg yooyu ngir bëgg ñu defaral ko addunaam jooju, te moo ne kat oto bi muy gaaree bi muy dem ci ñooña, ñooñee muy dem ca ñoom xalaatuñoo am oto boobu ci seen àdduna, ndax ay millions yu dul jeex lay jar. Kon mi ngi ak alal, waaye dafa gisub ñàkkam ba nga xam ne foo xool day mel ne bët yi maanaam réglé wul, ndax ni muy tiite, ndax àdduna moo nekk ci xol bi. Moo tax nituk àdduna foo ko fekk xol bi day gën a dugg ci àdduna, lu mu ca gën a am rek di gën a aju ci yeneen i biir, te yam yi bëgg yooye du ko amagun, bu ko defee du gis lim am, di yóotu nag yam amagul, mu rëy lool ci moom, mu jàpp ne lee daal bu ko amul amul dara, te fekk nag amagu ko. Bu ko yóotoo ba jot ko it gisaat yeneen i mbir, daan ne lee daal bu ko amul amul dara. Masalan dama la ciy jox misaal, da nga ciy gis koo xam ne la muy yóotu mooy tabax kër, loolaay yóotu, fii tabaxu ko du am jàmm, day jàpp ne moom amagul dara. Bu Yàlla dogalee ba mu am kër, léegi nag ma ngay yóotu ab étage boo xam ne moo gën a rëy, fii gi tabaxu ko du jàpp ne am na dara. Bu ko amee ma ngay yóotu léegi ab palais wala leneen ak leneen. Noonu lay def rek ba ak dundam yépp moom day gis ne dafa ñàkk, day gis ne moom amul dara, day gis ne moom dafa tardé, day gis ne moom mi ngi dund ay jafe-jafe, te fekk li ko yóbbe mooy xol bi la fob aj ko ci àdduna ba mu ëpp. Nga gis koo xam ne masalan ab saalam def na ci masalan ay photo yu rafet, ay canapé yu baax, macha allah, waaye du ko gis. Fu mu ci duggee rek dana laa xoolal saalu diw ba ma fa duggee, kër diw ga, kooku xoolal bi mu wàccee, xoolal diw bi mu bosom moom mi ngi jar nangam, man nag ma yor mu sama bii, duutu ko gis. Bu ci toogee sax du yëg ne toogati na ci lu rafet. Feeg demul ba am yële ba sensé bii génnee ko teg yële mu ko yéem, du am jàmm. Te bés bu ko defee nag ba pare ba waroon a am jàmm, xol ba daal di ajuwaat ci yeneen yu wàccaat yu gën a bees, wala beneen bu diw gën a am bu gën a bees. Bu ko defee bu toogaatee ca booba yi duutu yëg lim toog, waaye ma ngay xool rek ba diw am. Moo tax gis nga fi mu ne nii diggante borom alal yi, ñoom ku ci jëlul yoon nu doylu, ñoom ñoo gën a sonn tey ci àdduna. Ndax da ngay gis yow ma nga xam ne amoo lañ am, da ngay jàpp ne ñii ñoom amuñ benn jafe-jafe, ndax ña nga am kër gu rafet, ña nga am oto bu rafet, ña nga am nangam, fekk ñoom lañ am gisuñu ca dara dara dara, ña ngay xool lal keneen am loo xam ne moo gën a rëy ñoom liñ am. Loolaa leen di yóbbi nag dund gu tar, gu metti, gu sonn, goo xam ne te it ci loola la ñuy yar seenu njaboot. Seenu njaboot noonu la ñuy mel, luñ leen jëndal dañ koy xeeb, ndaxte doomi diw moo am papaam leneen la ko jëndal lu gën a foor lool, jëndal na ko yére bu foor, mu ne ko ah doomi diw dey moom papaam lam ko jëndal moo gën a foor, or bi diw lam takk moo gën a bari, dàll wi diw bam sol moo gën a, yooyu ci la ñuy nekk ba duñ xam xéewal gi ñu nekk neexeet gi. Moo tax mu ne wa man kaanat dunya hammahu jaala allahu faqrahu bayna aynayhi. Koo xam ne àdduna mooy doon sa bëgg-bëgg ak say yi nga xam ne mooy tax rek ngay jóg di dox di dem, Yàlla day def sa ñàkk ci sa kanam yi bët. Wa farraqa alayhi samlahu, Yàlla taqale say mbir. Loolu mooy àdduna bi mel na lu jaxasoo ci yow. Fi.
Fee dane wa jamaa lahu samlahu. Saml mooy amr, mooy say mbir. Nga xam ne kee moom Yàlla day mel ni Yàllaa koy defaral mbir yi ba yépp yi waroon a mën a jaxase dundam yépp mel ne dafa normal. Te léeg-léeg sax day ñàkk de, léeg-léeg day ñàkk, du am dara, wala boog àdduna bi du ci yor lu bari, waaye day mel ne mbiram yépp daa nosewu, mel ne lépp daa baax, mel ne moom amul ay jafe-jafe. Kële nag mel ne moom boo ko dee xool ci kaw da ngay jàpp ni ñàkkul dara, te fekk mel ni boo ko doon laaj danaan dara baaxul, mbir yépp a jaxasoo ba nga xam ne bu tëddee sax boo muy tudd nelaw. Te nag mu ne walam yatihi min ad-dunya illa ma quddira lah, te dara la dul am ci àdduna lu dul lañ ko ca dogalal kese. Ndax àdduna wërsëg la woo xam ne Yàlla da koo préparé ba pare, ku ci ne la la ci Yàlla bindal rek moom nga ci mën a am. Kon ab régal daf ñoo tegal régal boo xam ne buñ ci jaaree suñ àdduna day réglé wu, suñ àllaaxira yi réglé wu. Mooy ni ñu fob bëgg-bëgg yi aj ko ci àllaaxira. La ñu gën a itteel bu mu doon àdduna, waaye na doon àllaaxira, na doon am ngërëmal Yàlla, na doon bëgg Yàlla, na doon Yàlla bëgg ñu, na doon àjjana yu ñuy wut. Yooya bëgg-bëgg yooya bu dee ne moo domine xol bi rek, xol bi àdduna dafay soofe ci moom. Maanaam mbiri àdduna ci boppam yi ko ciy saf sax da duutul bari. Boobaa léegi lenn rek lay soxla, mooy lan la fiy nekke moom ba man fee nekke ci àdduna bi nekkin gu normal, mooy lu muy lekk ak lu muy naan, lu muy sol ba du rafle, lu muy sàmmeek njabootam, yooyu rek. Maanaam lu ci ne daal da cay jël rek la mënta ñàkk, nga xam ne moom bu ko weesoo dafay lor, loolu dong la cay soxla. Xol bi bu xasee aju ci àllaaxira, àdduna da ko duutul saf. Maanaam day daal di doon xol boo xam ne lay rëy ci moom, bu doon am nay bët moom xol bi lay rëy ci moom, lay rafet ci moom, mbiri àllaaxira lay doon. Toujours mi ngi xalaat nu may def ba tabax ab pale ca àjjana, nu may def ba am wàccuwaay sàngam fa Yàlla, nu may def ba am nangam ca Yàlla. Waaye duutu doon nu may def ba doon borom garaat sàngam ci àdduna, nu may def ba am nangam ci àdduna, nu may def ba am nangam. Gis nga xol bi toujours fa mu aju rek foofa lay daal di tudd. Nu may def ba am, nu may def ba àgg, nu may def ba nangam. Day dellu ca xol ba fan la aju. Bu dee ca àllaaxira, ca àllaaxira, ca àllaaxira, ca àllaaxira, nu may def ba am ca àllaaxira, nu may def ba àgg nangam ca àllaaxira, nu may def ba àllaaxira danaa fa def nangam. Bu dee ci àdduna la aju nag, lépp nu may def ba na am ci àdduna, nu may def ba àgg ci àdduna, nu may def ba nangam ci àdduna. Maanaam xol bi fa mu aju fa lay liggéeyal. Xol moo giide nit ki. Nit li koy giide mooy xolam. Xol bi ci boppam li koy giide mooy bëgg-bëggam. Xol lam bëgg ca lay daw jëm ca. Boo fexee ba bëgg ay bëgg-bëggam jëm àllaaxira, ay bëgg-bëggam aju ci borom bi tabaaraka wa taala, bëgg Yàlla fees dell xol bi, booba xol bi day daal di départ rek jëm côté boobu. Yooyu rek ko koy gondi. Nu muy def ba am ngërëmal Yàlla lool, nu muy def ba Yàlla bëgg ko, nu muy def ba Yàlla fay ko, nu muy def ba Yàlla tagg ko. Yooyu bu fekkee nag bu ko àdduna dominé nag, nu may def ba am ci àdduna rek lay wut. Àdduna lii, ah bu ma fi amoon lii de, ah bu ma fi amoon kër, bu ma fi amoon poste, bu ma fi amoon nangam. Bu ko defee loolu xol bi xalaat, jëf yi it moom lay topp. Xol bi li mu bëgg, jëf yi yëpp moom lay topp. Nit ku ne boo gisee ay dugg-duggam rek mën a xam lan la xol ba bëgg. Boo gisee nit xër lool ci àdduna, parce que àdduna dafa sori lool ca xol ba, xol ba loolu la bëgg. Boo gisee nit xër lool ci Yàlla ak mbiri àllaaxira, xol ba dafa sori lool ci àllaaxira, bëgg Yàlla, bëgg mbirum àllaaxira, kon ci lay jëm, mënu ci dara. Xol moo giide nit ki. Nit ki giidewul xolam de, xolam moo ko giide, moom moo koy jëmale fa mu jëm. Xol ba nag lan fan la jëm mooy fa mu bëgg, fa mu aju, fa mu def hammam, foofu la aju. Loolu nag mooy waral nag nit ki nga xam ne bu fexee ba xolam aju ci Yàlla, xolam aju ci àllaaxira, la koy gën a itteel mooy àllaaxira jooju nu muy def ba mu baax, ajjanaam nu muy def ba mu rafet, ba mu gën a tabaxu, ba mu gën a dëkk ca kaw, nu muy def ba ñim fi déggoon nga xam ne ay nit lañ woon comme moom, nan lay def ba rawanteeg ñooña ba dab leen wala ba jege leen, nan lay def ba di dundam gu gàtt gii mu fi am bu ëllëgee mu jot ca ay nit ñoo xam ne tey dund gu mel nii lañ fi dundoon, waaye dañ koo def fañ ko war a def, borom bi tabaaraka wa taala gërëm leen bañ bokk ca ñu kawe ña.
Nan lay def ba ëllëg àllaaxira mu bokk ci ñi fa gën a kawe kër? Nan lay def ba ëllëg àllaaxira mu bokk ci ñi Yàlla yi gën a gërëm foofu? Nan lay def ba bu taxawee ci kanam borom bi tabaaraka wa taala, borom bi bég ci moom ba di ko tagg? Nan lay def ba keroog bu faatoo moom Yàlla kontaan ci moom ba di ko tagg? Yooya mooy doon ay bëgg-bëgg. Am loola it mooy doon lay rëy ca moom lool. Ñàkk loola it mooy doon la nga xam ne moo koy metti. Moo tax bu ko dara faatee ca mbir yu mel noona day rëy ci moom. Ki nga xam ne nag àdduna rek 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 la muy xool mooy nu muy def rek ba am àdduna jooju, waaye day mujj sax fàtte nu muy def ba am àllaaxira. Àdduna jooju nag mu gis fi ñu ko koy ëppale fopp, mu gis fi ñoo xam ne moom ñooma tolloo ñu raw ko ci fopp, ba pare yim ci bëgg te amu ko ci bari lool, fi mu ci bëgg àgg te du ci àgg mu bari lool. Yooyu nag mooy nekk ci bopp ba jaaxal ko, ba indil koy jafe-jafe. Mën na koo jural sax dem ba di def loo xam ne Yàlla xaraamal na ko ci moom ngir mën a àgg ca yooya, wala mu man koo am. Mën na koo jural it mu dem bay tooñ ay nit ak di yàq seen der ak di leen iñaane ak di xeex ak ñoom ngir lan? Man leen a xañ ay poste wala ay mbir yoo xam ne ñooña am nañ ko te moom mu bëggoon koo am te amu ko. Mën na koo jural mu dem ba sàggane jaamu Yàlla, nga xam ne dara duutu ko ñor ci jaamu Yàlla ndax àdduna. Ñaata nit ngay gis waxtu julli jot ñu lànk bañ a julli ji, des ci seeni place, ndax nan dañuy wut àdduna te jàpp nañ ne buñ julli ji àdduna jooju da leen di raw. Kon mbir mi fi nga aj sa xol mooy waral nga dund dund gu teey, mel ne dangaa am lépp, wala mooy waral it nga dund dund gu jafe, mel ne dangaa ñàkk lépp. Ku aj sa xol ci Yàlla, Yàlla daal di def sa xol bi mu doon xol bu woomal. Bu ko defee àdduna ak li ci biir, yow boo ko ñàkkoon it yow loolu yëngalu la, dangay sa xol bi day teey, nga daal di jëm ci Yàlla, yow Yàlla def nga mel ne dangaa am lépp, sa mbir yi daal di mel ne dafa dajaloo, dara nekkul ci ay jafe-jafe. Waaye ki foofu xolam aj ci àdduna, Yàlla daal di koy defal ay àddunaam boobu mu mel ne daal dafa jaxasoo, mel ne moom amul dara, mu mel ne ak ñàkkam toujours rek moom lay gis, du gis mukk lam am. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
يا نفس توبي وارجعي،
يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك فارجعي.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي،